فاز الذين حافظوا على سيام شيء أغلق باب للإيام.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki talib yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nu am yéen yi àndaat ak yéen jotaay ñu dana ànd ak yéen, muy jotaayu Taysiirul Asiir. Te tey ñu toll ci turu juróom benneel wi, muy assalaam. Sëriñ bi wax ci xasida gi ni: wasalli yaa salaamu wal tusallimi ala alladi bihi fakakta walami. Turu juróom benneel ci turi asmaul ci asmaul husna yi, benn yoon dong nag la ñëw ci alquran ci xeet bi mu ci doon turu Yàlla noonu ci tur ci noonu mu dikkee, muy aaya bi suñu Boroom wax ne: huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus salaam. Kon boobu dañuy wax ni benn boobu la ñëw ci noonu mu tëdd ci alquran. Wàcc rot na it ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daan def bu jullee ba sëlmal julli farata wax ne: allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram. Ci saxiixu Buxaari Muslim ñu jële ci Ibn Mas'ud radiallahu anhu mu wax ne dañ daan def bu ñu masaan julli ba noppi ba sëlmal ànd ak yonente bi, dañuy wax ci biir julli gi ne: assalaamu alallahi qabla ibadihi, assalaamu ala jibrila wa mikail, assalaamu ala fulaanin wa fulaan. Yonente bi mu sëlmalee wëlbati ku jaakaarloo ak nun ni nu: inna Allaha huwa salaam, Yàlla mooy assalaam. Ku ci toogati di julli na wax ne: attahiyaatu lillahi wassalawaatu wattayibaatu, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Mu ne saa bu waxee loolu yi, bépp jaam bu baax bu nekk ci kaw asamaan mbaa mu nekk ci suuf rek, sa ñaan googu dina àgg ci moom. Nga dolli ci ne: ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba waxee loolu nag, seet lu la neex ci ak ñaan nga tànn ko ñaan ko. Kon noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Maanaam assalaam ci làkku arab nag moo ko alquddus dañoo jege, ndax boo nee xaddasahu li muy tekki mooy sellal nga ko ci lépp lu ñaaw. Waaye assalaam it nag ñu ngi ko jëlee ci assalaama, muy ak mucc. Li muy tekki kon mooy ki mucc ci yamoo ak kenn ci mbindeef yi. Assalaamu day ñëwee ba tey ci maanaam jàmm rek, muy al aafiya. Ibnul Qayyim radiallahu anhu day wax ci nuniya bi ni: hada wa min awsaafihi alqudduusu zu tanzihi bittaadimi lirrahmani wa huwa assalaamu ala alxaqiqati saalimun min kulli tamsilin wa min nuqsaani. Kon turu assalaam nag waaye dikkaat na baat bi ci jëm bopp nag, lu dul mu dikkee noonu ma ko waxee ni benn yoon la ci alxuraan, waaye baatu assalaam rek ak salaamun ak tëggee ñu demee noonu dikk na ci alxuraan ci ay maanaa yu bokkut nag. Kalimatu salaam ba ci jëkk mooy aw tur la ci tur Yàlla yi, moo dikkee ci aaya boobu ma tuddoon léegi ni benn lañu ci alxuraan. Kon turu Yàlla wi moo ñëw foofu ci aaya boobu. Foofu mi ngi fi jublu assalaama, mucc. Assalaam ci àq Yàlla li muy tekki mooy mucc ci mboolem ayib yi ak mankaa yi ci jëmmi boppam ak meloom ak i jëfam. Ba tey assalaam day ñëwee ci maanaam zu salaam.
Ni ko Ibnul Qayyim waxe, dafa ne asalaam ci tur Yàlla yi ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Benn bi mooy masdar la, dañuy jublu ci ni mooy boroom jàmm, ñu asaf zoo gi, zo salaam, ñu asaf zoo gi day dikkee maanaam moom. Boo nee asalaam ci tur Yàlla day amee maanaam zo asalaam, ñu asaf mudaaf mi. Waaye bu ñaareel bii day dikkee ci mu amee maanaam masdar, day dikkee masdar amee maanaam faa'il. Ni ñu tuddee laylatul qadri mooy salaam, lañ ci jublu mooy saalimatun min kulli sharrin, aji mucc la ci wépp ay, ci lépp lu bon, muy aw yiw woo xam ne aw ay raxu ci, lu bon raxu ci. Kon bu ñu nee Yàlla salaam la, mooy ñu di ko firee ni mooy ay jëfam mucc na ci lépp lu bon, bépp ay, ay meloom mucc na ci bépp mankaa. Kon Yàlla salaam la, li ci bu ñu ko waxee mooy saalimun la mina shariki, mucc na ci aji bokkaale, mucc ci ndend, mucc ci ab nawle, mucc ci soxna, mucc ci doom. Kon bu ñu xoolee ni ko Ibnul Qayyim waxee, bu ñu xoolee benn bennati melo yi suñu borom yi, danga gis ni melo bu mën a doon rek day mucc ci ab safaanam, muy la koy indil ak manka da ci mucc. Boo ne Yàlla xaadir la, kon Yàlla salaam la, ay saalim la min al aajisi, ku mucc la ci ak tële. Iradatullahi salaamun la min al xuruj an il xikma, bu ñu ko waxee mooy Yàlla iraadaam lu mucc la ci génn xikma, génn ak xere. Waaye xam-xamu Yàlla, Yàlla bu ñu nee aalim la, ilmuhu salaamun min an nisyaan, mooy lu mucc la ci fàtte wala di soxlawoo fàttaliku mbaa ay xalaat. Waaye bu ñu nee xayaatullah, ñu ne xayaatuhu, kon mooy itam saalimatun min al mawti, ay salaamun min al mawti. Bépp melo ci melo Yàlla yi rek salaamun la, ay saalimun la ci ab safaanam, ci lu koy andi ak manka. Samuhu ñu ne salaamun min assamami wa naqsi, dafa manqué. Bu ñu nee salaam samuhu ñu ne dafa mucc ci tëx ak manqué dégg. Kalaamullahi ñu ne salaamun min alkasibi wal laxwi wal xatai wal fuxsi, Yàlla ay waxam dafa mucc ci fen, mucc ci ay neen, mucc ci njuumte, mucc ci lépp lu ñaaw. Kon loolu benn la ci maxnaa yi alquran andi assalaam, muy dikk na doon tur ci tur Yàlla. Ñaareel ba, salaam dikk na ci alquran amee maanaam nuyoo ak taxiya. Suñu borom wax ci alquran ni wala taqulu liman alqaa ilaykum salama, am ñu jàng liman alqaa ilaykum salaama lasta mumina. Kon salaam de dikki ci alquran dikke maanaam nuyoo. Suñu borom it def nuyoo ay nuyoo jullit yi ci àdduna ak seen nuyoo ak moom bu ñu dajee muy baatu salaam. Li suñu borom wax ci alquran wa tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salaam, mooy seen nuyoo ci bu ñu dajee ak moom mooy baatu salaam. Am na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér mu wax ni Yàlla bi mu bindee Aadam ba matal bindam mu doon lu yamoo, daf ko wax ni ko demal ca mbooloom malaaka yële nga nuyu leen te déglu leen, lu ñu la nuyoo rek na nga xam ne mooy sa nuyoo yow yaa soo xeet. Ba mu demee ca mbooloom malaaka yi ñu leen assalaamu aleykum, ñoom ñëpp ñu delloo ko ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoom ñoo ci dolli wa rahmatullahi wa barakaatu ñoom malaaka yi. Moo xam ne kon loolu mooy nuyoo bi suñu borom dogal mu war di ko nuyoo moom aku xeetam, moom ak i sëtam. Ab jullit bu nuyoo mbokkum jullit ni ko assalaamu aleykum, day mel daf koy xamal ne ko man mii kat ay jàmmoo laa ak yow, jàmm képp mooy bàyyi ko ci sama wàll. Boo ko defee mu xamee ca ni kii du ab noonam, ab xaritam la, moo xam ni jàmm ko tax a jóg waaye xeex taxu ko jóg. Boo ko defee mbokkum jullitam moom mu delloo ko loolu yi ni ko wa aleykum salaam, muy tekki ni may itam di jàmm rek bàyyee ko ci sama wet jëm si ci yow, xuloo maa yow, xeexu maa yow, duñ ay noon, ay xarit lañ. Ku ñu wax Sufyaan ibnu Uyayna radiyallahu anhu dafa wax ni Nit ki fi mu gën a wéete ñetti barab la, ñetti barab ci la nit di gën a wéete, mooy bi mu jëkkee ni cëpp fii ci àdduna, ak bis bi mu duggee ci bàmmeel, ak wala bis bi mu faatoo rek, ak bis bi ñu koy pank, bis bi ñu koy dekkal. Mu ñett yooyu mooy ñett yi nit gën a wéete ci àdduna. Moo tax suñu borom terale Yaxya Ibnu Zakariya alayhi salaam, mu teral ko ci mu mucc ci ayu ñetti béréb yooyu, ni wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayyan. Waaw, ndax bis bi nit ki juddoo dafa ñëw génn fa mu nekkoon dugg ci beneen monde bu yees. Moo tax lu ci ëpp nit bu ne cëpp ci àdduna la muy jëkk def mooy jooy ndax wéetaay ak jaaxle. Waaye bis bi muy dee it mooy bis bi mu gisee ñoo xam ne tey la leen mas a gis, mosu leen gis. Wéetaay boobu kon keroog ci bis yi gën a wéet la bokk. Naka noonu nit ki bis bu muy dekki dekki rek gis ba boppam ci béréb bu yaatu boo xam ne xamul fii fan la. Wéetaay woowu mun na ñett ci béréb yi wéetaay yooyu. Moo tax suñu borom musal ci Yaxya ibnu Zakariya ni wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Ñetteel bi ci ni baatu salaam dikke ci alquran, dana dikke amee maanaam islam. Qaala taala, suñu borom wax ci alquran ne yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam, ñu jubluñ kon subula islam. Alquran andi na salaam mu ñëwee ci maanaam tagg, tagg wu rafet, te mooy li suñu borom wax ni salaamun ala nuuhin fil alamin, salaamun ala Ibrahim, salaamun ala Musa wa Harun, salaamun ala ali Yasin. Loolu aw tagg la wu suñu borom wax, ndax suñu borom dafa wax ci noonu suñu borom wax ci alquran. Ibnu Kasir day wax ni Yàlla li mu leen bi mu leen desalalee ñu di leen fàttaliku fàttaliku rafet ak di leen tudd tudd di leen tagg tagg wu rafet, moo tax ñu leen di nuyu, di sàkku, di leen sàkku jàmm ci mboolem xeet yi, ñëpp di nuyu di taslim ci ñoom ñooñu. Waaye salaam ci alxuraan day ñëwee ci maanaam aw yiw, lu baax, jàmm. Wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. At-Tabari di wax ci ab tafsiram wa ida xaatabahum aljahiluuna billah, mooy ñi umpale Yàlla, bu ñu waxante ñoom ci leen lu leen naqari, ñoom dañu leen di tontu aw yiw, dañu leen di tontu aw yiw, mooy jàmm képp moom tax a jóg. Kon loolu mooy dikkuk baatu asalaam ci alquran ak maanaa yi mu amee. Jaam bi lan la war a mën a jariñoo ci tur woowu, tur Yàlla woowu muy asalaam? La ci jëkk mooy mu xam ni jàmm ci Yàlla rek lay bàyyi ko, sécurité ci Yàlla képp lay bàyyi ko. Ku sàkku jàmm ak kóolute ci kudul Yàlla it doo ko am. Loolu li ci jullit bi jëkk jariñoo mooy baat boobu muy asalaam, te ñu jublu ci asalaama te muy jàmm ci Yàlla dong la mën a bàyyi ko, foo ko sàkkoo fu dul ci Yàlla doo ko am. Loolu kon mooy maanaam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni allahumma anta salaam wa minka salaam.